Ba tey si wàllu bayre njaay bii nag, bayre njaay goo xam ne maanaam loo jënde lu ne danga si am 100%, muy wàllu bayre njaay goo xam ne lépp loo jëndee rek danga si am 100%. Waaye nag boobaa dangay bind alam nasarax bu góor, bu jigéen, bu nga nguunu ngaana. Léegi boo bindee alam nasarax, boo agsee si keef gi, keef goo agsi danga koy yaatal, dugal yaa Muhammad. Bu fekkee yaa xam noo tudd, bu fekkee Moodu Njaay nga tudd, nga dugal Moodu Njaay, def 5995. Yaa Muhammad Moodu Njaay 5995. Bu dee Seex Ibra noonu. Nga am ñetti alam nasara lay doon. Bu góor nga xam ne danga koy tomb maas ko lépp ñëw. Bu jigéen bi nga xam ne danga koy bind tomb ko, du am maas. Nguunu ngaana nag buñ ko waxee mooy yax bi rek lay doon, baat bi noonu noonu, du am tomb, du am maas, du am sadda, benn bu nekk. Waaye boo agsee si keef yi, keef gu agsi danga koy yaatal, nga def yaa Muhammad. Boo defee yaa Muhammad, def Cheikh Ibra wala Modou Ndiaye, yaa xam ni nga tudd, def 5995. Nga fekk ginaar guy boof, nga fexe ba am sa suuf sa, boole ko moom ak tuuti xorom, di ko wis si li ngay jaay, ngeew di si raayo. Kooku moom bayre njaay kooku moom képp koo xas ba am, lépp looy jaay danga si am 100%. Waaw, muy bayre njaay googu. Ba tey comme waaw yi ma si doon wax noonu, boo bindee alam nasarax, dama koy yem bii moom ma maye ko gratuit. Boo bindee alam nasarax juróom-ñaari yoon, bind waaw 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 50 fois, boole ko suufu xorondom ak maxu guy, di ko wis si li ngay jaay, si loo ko wis mu dem, du fanaan si yow. Waaw, si wàllu bayre njaay loo ko wis rek du fanaan si yow. Moo tax loolu leen indi laatoon tey si Kun Fayakoun TV, di leen wax seen bi seen la, ngeen abonné bu baax. Ñu Cheikh Ibra toujours ak yim leen di jox secret yi yéeme yoo xam ne doo ko dégg fenn, fii rek nga ko mën a amee seeni Kun Fayakoun TV.